Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom ñaar ci weeru koor. Fukki rakkaa la ak ñaar. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci inna anzalnaahu fi laylatul xadr ñaari yoon ak lixlaas ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni lim ka njëkk a xam Yàlla ba ki ko mujjee xam. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare Yàlla dana ko wàññi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.